Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan. Sama xol di dundu mel ni say làmp, leeral sama ruu. Man su ma sañoon nga ne.
Man bu ma tàggu.
Man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne.
Eh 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 eh, taxawal. Fan nga jëm?
Man kër Baay Jombo xalaa bëggoon a
Kër Baay Jombo xalam ñeme ngaa demati nijaay te joxe woo fi dépasse. Nijaay, an sa jom.
Ah, am na lu may.
Eh, am xaw ma, am na looy xaw ma lan.
Tey ginaar ngay reere?
Ma ne la tey fii doo fi bëgg te joxoo ma dépasse, nijaay.
Ah, sama aw bu
Eh, xoolal, bul ma laal de. Na leer na tey jii bis boo joxewul dépasse doo wan bu la leeree mi sa jaam.
Léegi léegi.
Sama yoon.
Léegi waaw, léegi léegi. Soxna saa ngi may laaj dépasse sama si mi moom fan laa ko war a jëlee de. Ki de am. Walaay walaay kuma kay walaay doomi Abdalaay Rasulu nabe kuy jox baayam lum yóbbu kër ga doomi Abdalaay. Kon bi moom suñu gisoon naa am gars yi fi aw xaaral fii moom dana baax moom mën naa fay tàqale lu ma joxe dépasse ñàkk jom bay bëgg de ba koor gi tàmbalee ba tey mënu maa joxe dépasse. Walaay walaay kuma kay walaay doomi Abdalaay Rasulu nabe.
Kii du père.
Walaay walaay doomi. Kenn gënu ko Kenn gënu ko ñàkk.
Déggu.
Moo def yu mel noonu.
Loolu ma la sax ngay daan yow.
Nekkee si nii rek jàpp ni noo ko paay naa la boole. Sama fer
Bye bye.
Naa la boole xaban li lépp tool.
Ah, man de waaru naa koor gi yëpp ay tëj mbaraan mi doxul dara doxul ama toog fi xaar ba xam dinaa gis
Ah, jànq, yow tamit sa waxtu bu métti bi lu ko waral?
Waaru rek.
Ah, lu la war a waar?
Yoon bi gisuma kenn koor gi mbaraan mi doxul dara doxul ma toog di xoole.
Eh, maa la gën a waaru depuis midi ba tey maa ngi wër kaa mënu maa fexe ba am kaa.
Léegi kaa romb fi ñu kaa yaa ma gën a xam si loo nekk.
Maa ngi nii.
École ak njàng mi.
Soo.
Maa ba jàng ndànk toog fii di mbaraan yaa ma gën a xam moo gën a dox.
Man tamit dama mujjee def ni yow.
Bañ a def noonu.
Mais mënu ma koo bàyyi parce que école tamit mooy suñu avenir ëllëg.
Ah, avenir ëllëg léegi ba ka jàng ba sonn doo réussir toog.
Tamit sama
Maa ko teg fee nekk si mbaraan mi ci paay. Maaleykum salaam.
Yéen a ngi am jàmm.
Eh jànq, man maa ngi dem mënu maa toog ak ay boy waaye di perdre sama temps si kanam.
Bro.
À tomorrow.
Ça va.
Yow koor gi nii ngay bëll nii. Naka mu na?
Ça va.
Yow est-ce que xam nga dañ lay jël? Oui.
Ngay jëlante. Est-ce que du yaay xam?
Oui.
Xaban du ma ak yow. Laaj ma sa baay dégg nga.
Loolu.
Maag sa baay la.
Loolu yow.
Mari maag sa baay la du ma ak yow. Te nga jóg sax nga romb ma nii magum jëm toog nga di ko wax la juga xam.
Garaaw maa ngi dem.
Moom
Te indiwul dépasse dina xam ne lépp dëgg la. Yàkkamti ma si dara, maa ngi fii di ko xaar.
Soxna Fall.
Nijaay, nuyoo ma, ana dépense bi? Sànq ba léegi maa ngi lay xaar nga ne ci dëkk bi tambaambal. Waxal, yow laay déglu.
Yow am nga xol laaj ma dépasse.
Ma ne nijaay, xool ma fii sëggal.
Ana dépense bi laa la wax.
Yaa may gaañ.
Xam naa ne maa ngi lay gaañ, nijaay, ana dépense bi?
Waay.
Lu tax nga ñàkk jom yow nijaay? Chaque jour nii rek yow mënul doo changer mu Ma ne xaw ma luy metti ci yow, dépense bi laa lay laaj.
Sama digg li mooy metti.
Ana dépense bi?
Ah, da nga bëgg di am bépp actualité fii ci Sénégal wala ngay seetaan ay série yu neex te am maanaa? Abonne-toi sur la DS7 TV Sénégal et n'oublie pas d'activer la cloche de notification pour ne pas rater aucune de nos prochaines vidéos. Da nga am marchandise booy jaay, bëgg mu siiw lool, mën nañ la defal publicité, passer la ko sur la DS7 TV Sénégal. Mën nga jokkoo ak ñun ci suñu service commercial bi affiché ci écran bi. DS7 TV moo leen di jaajëfal. Merci beaucoup.